Man waruma ko gën a bëgg Tuubaa, yow waroo ko gën a bëgg Tuubaa. Ndax ni ma doone murit, moom nee na noonu la doone murit.
Noonu la nekkee murit.
Kon gëm naa ne dañ ko peese, ndax lu mu politique politique it am na lu sacré loo xamante ne yow doo ci jëm. Beneen bi ci toppaat, man waxi Moussa Diop ji déglu naa ko, mais joxuma ko benn importance.
Kon gëmoo li mu wax?
Non, du question gëwuma ko wala gëm naa ko.
Mais joxoo ko importance.
Li tax joxuma ko importance mooy damaa gis tuuma yu gën a rëy yooyu ñu teg ko ci état Sénégal te ba léegi leer dara leeru ci.
Waaw, ba tey dara leerul.
Affaire Petrotim bi ñuy tudd rakk président Macky Sall, 6 000 milliards, fan la mujj?
Aliou Sall.
Waaw, fan la mujj?
Dama ko gisatul sax.
Fond Covid bi ngay dégg ñu ne 1000 milliards détourné nañ ko, te jamono yooyu ñu ngay tëj nit ñi ne 20 heures dugg leen seen kër, xaalis boobu fan la mujj?
Mansour Faye mu ngi fii de.
Kon tey jii buñ tuddaatee ne nangam ak pétrole ak jamaa ak yooyu, damaa jàpp ne même tout mooy continué waat rek. Loolu nag buñ bëggee mu jóge fi, xam nañ ni ñu war a def ba récupérer waat suñu réew, ndax Macky Sall dafa tay la réew mi tubaab yi moom, loolu mooy Sëñ Tuubaa murit la. Macky Sall dafa tay la réew mi tubaab yi, mooy Sëñ Tuubaa murit la.
Kon xanaa candidat bi candidat tubaab bi la kon.
Ah, bañ na ko ba falaguñ la yow nga dem France di signé accord, jël hôtel yoo xamante ne jamono yooyu sénégalais yi boo eggee Paris, boo dem naa France fan yii bu yàggul, mais sénégalais yi ci mbedd yi lañ lay kar di la ñaan 20 ak di la ñaan 100 euros ak 50 euros pour mën a dund. Effectivement, foo dem ci Europe, boo demee Italie, boo demee Espagne, boo demee France, mooy sénégalais yi jógee ci gaal yi. Te yow jamono yooyu yaa ngi dem ci hôtel di fa fay parce que 5000 dollars, 5000 euros, loolu jaaduwul. Kon mag Amadou Ba pour man jox am réew erreur gënu koo màgg, te jàpp naa ne sénégalais duñ ko def.
Kon candidat France la daal.
Waaw, sénégalais yi xam nañ kan mooy Amadou Ba, ndax koo xamante ni mu amul programme, nee na bu ma toogee li fi nekkoon lay continuer. Kon sénégalais yi ñoom ñoo gën a xam ne li fi nekkoon baax na, ba xam mën nañ ko continuer wala baaxul.
Mais ci boobu wàll itam, wax nga ko sànq ci sax biir wax, mais dama la doon bàyyi nga yeggale raisonnement bi. Barthélémy Dias moom te it déjà balaa sorteem bii di am, njëkk na def ab sortie muy wax ni sax nañ jàpp ne moom Amadou Ba bu nekkee njiite réew bu Sénégal mooy Sonko va pourrir en prison, maanaam moom kaso moom lay far dee moom.
Waaw, xam nga kooku nga tudd, loolu la yéene Sonko. Nit ki lam la yéene buy wax day feeñ ca wax ji. Waaw, loolu la yéene Sonko, moo tax mu waxee ko noonu.
Te moom nee na Sonko xaritam la de.
Waaw, moom loolu la jàpp, mais bu dee Sonko xaritam la, moom xam na, Sonko xam na. Mais dama ne man ay waxi kooku sax du ma ko jox importance, du ma ci tontu. Ñaar tax na du ma ko ci tontu mooy paasam ñun dañ ko tourné.
Paasam.
Paasam dañ ko tourné, te jàpp naa loolu muy wax lépp pour divertir ñu moo tax mu di ko wax. Mais ñun xam nañ suñu combat. Am na erreur yoo xamante ne benn yoon lay dal ci sa dund, mais du ñaar. Am na erreur yoo xam ne benn yoon lay dal ci sa dund Mais du ñaar.
te du ñaar. Kon àndoon ak moom erreur ngeen ko mën a jàppee.
Déedéet, en dehors de àndoon ak moom sax, dama ne am na erreur yoo xam ne benn yoon lay dal sa dund te du ñaar.
Comprendre naa.
Waaw, kon nag moom jàpp naa ne toog fii sax di wax ci ay waxam benn baat rek.
Mais le 22 du ngeen ko
pour man perte de temps la. Ba tey yooyu yëpp duñ ci dugg ndax loolu yëpp dañuy divertir. Waaw, position bañ ci amee woon ba ñuy ànd ak moom, position boobu lañ ci amee ba léegi. Duñ ci wax benn baat nag. Mais dama ne am na ci loo xamante ni benn yoon lay dal ci dund, mais nga mel ne mag mu jog ci xalu sawara, moytul nga naan ko ci sawara xal nga joggi, xam ne bu yëg ne sawara la teg tànkam di ko teggiwaat.
Loolu de dëgg la.
Waaw, kon jàpp naa ne am na ci loo xamante ni moom jëratul ngeen ñu di ko wax wala keneen di ñu ko wax Sénégal.
Waaw, sama sëriñ bi nag, temps yi nag man tamit ma gis la nga topp sama mbokk taskatu xibaar yi. Sëñ bi tamit bàyyil sama xarit yi nag. Gis naa la nga téye ci sa page Facebook bi Ndeye Fatou Ndiaye sama xarit.
Ah non.
Sëñ bi déedéet, sëñ bi bàyyi li ngay def sama mbokk taskatu xibaar yi.
Déedéet, déedéet. Ah, man nag jibi yaa ngi may bëgg a jaaxal. Da ngaa dégg ma tudd fa benn yoon ci sama page Facebook, tudd fa benn tur ku moom xar mi nga bàyyi buum.
Waaw, xam
Yow sur ñaata journaliste yi jigéen ñoo nekkoon ci parade ba, lu tax nga jékki-jékki ne moom la?
Ah, kenn ki kat moo la wax loo xam day mel ni day
Voilà, kon kay yow jàppal ne kon moom la. Xam nga li xam nga benn dama lay nekk lu xorom. Benn naar daa ñëw ci benn arrêt biis, teg benn mbuusam. Bi mu tegee mbuus gi di xool fii di xool fii, fekk ne am na ñu sant mbuus ak ndaw ñu toog ci wet. Naa ko yow naar, fii ab sàcc nekku fi, mu ne lu fi indi tur bi. Waaw, man waxuma sàcc dafay am, ngeen na ma sàcc am fi, dama jël mbuusam dem yoonam. Mais mag mu bind ci page Facebook benn commentaire, nga ne ko diw ngay waxal.
Ah ok, commentaire bi ma dafa ko xool de. Ah, sama
Mais loolu lépp li nga ci jàngat.
Lan lañ ci jàngat?
Loolu lépp ñaar nga ci jàngat rek. Bu café yi jeexee, ree yi jeex. Mooy nit ku ci nekk am nga droit far, mais far farloo mu baaxul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ajjatul wadaa mooy ak aj gi mujjee def bi muy dénk saxaaba yi, dana moytu leen di parparloo. Kon kenn terul kenn mu far. Journaliste buy commentaire, sénégalais yi la nga bàyyi ca wax ja lañ gën a xam ca la nga wax ba pare sax.
Loolu de dëgg la, ñi ñuy seetaan dañoo ñu gën a xam li ñuy wax sax.
Moo tax li may faral di wax loolu wax démb ci benn plateau télévision bu ñu ma invité woon, ma ne ñun homme politique yi, sénégalais yi dañ ñoo raw ba nga xamante ni xamuñ ne sax nit ñu rawee.
Wax dëgg yàlla.
Daal di joxe exemple ci élection locale yi, ñi nga xamante ni Dañu doon mbubboo opposition radicale ba Sénégalais yi woteel leen. Ñu jàpp ne fii seen moomeel la. Ñu dem ànd ak président Macky Sall. Législative bi ñu ñëwee, gis nga ne leen Sénégal yi sanctionné.
Loolu de dëgg la.
Ma teg ci ne 2024, Ousmane Sonko mii, bu nekkoon candidat Macky Sall, Benno Bokk Yaakaar, du am 5%. Kon peuple bi ñu am xam nañ li ñu bëgg ñoom. Du caagi ne peuple Sénégal dañoo bëgg Ousmane Sonko de, seen bopp lañ gën a bëgg ci Ousmane Sonko. Mais dañoo xam ne liñ bëgg, Ousmane Sonko moo ko man.
Mën nañ koo jaarale ci kii.
Moo ko man.
Ah d'accord.
Mais peuple Sénégal seen bopp lañ gën a bëgg ci Ousmane Sonko.
Peuple bu mature la ñu.
Effectivement, matière am foo ko takk wees na ko. Ndax mosuñu woon a imaginer dañ dem ba 2024 ab candidature Sénégalais yi di fay caution. Mosuñu woon a gëm ne dañ dem ba 2024 nit di présenté comme candidature, damay woote meeting, Sénégalais yi dajale seen i ñaar dërëm ak seen i juróomi dërëm, loué bis ñëw ci meeting di investir am. Mosuñu woon a gëm ne dañu dem ba 2024 nit di jënd ay bracelet ci xaalisam di ko takk. Ci bracelet politique. Mënuñu woon dem ba 2024 ñu ne am na homme politique bu wootee parti politique, ay tesetam nit ñi dañ koy jënd. Mus am ci réew mi.
Loolu de dëgg la.
Parti politique bu ci nekk bañ na ko ba moo tax fii parti fi nekk yëpp, ku fi jóge sa doom mooy doon parti bi. Xool ko ci PDS ak yeneen parti yëpp.
Dëgg la.
Ndax nit ki moom mooy moom parti am. Bu jëndee bu permanence ay moom mooy luy permanence. Permanence yi am Touba yëpp, benn permanence la ci parti am di fay, muy seen permanence. Ñu ci am yëpp seen leader yaa koy fay. Permanence Pastef Touba, Ousmane Sonko mosu ci joxe benn dërëm. Ñun ñi ñooy cotiser suñuy ñaar dërëm ak suñuy juróom dërëm, weer wu dee ñu fay suñu 150 000 francs. Ba nii may waxee yu nii, permanence Pastef yi ne ci Sénégal yëpp yi noonu lay demee. Boo demee Daaru Muti, permanence ba coordination ba ñoo koy fay, boo demee Kébémer noonu. Kon Pastef li ñu réussir ci géewu politique gu Sénégal, loolu c'est fini. Même Pastef bu ko bëggoon yàq mëntu ko yàqu. Kon journaliste bu toog ci télévision ñu jàpp ne mën nañ laa fay ba nga mën a manipuler Sénégalais yi, yoo xamoo sax ci li nga nekk lan la, xamoo ci li nga nekk lan la. Kon man awma ak benn journaliste benn problème, journaliste yëpp laa respecté. Surtout nag ngay jigéen.
Waaw, loolu de jar Jar naa préciser.
Surtout nag ngay jigéen. Waaw, ndax xam naa jigéen li muy représenté ci société. Kon boo ko nekkee rek, man bu ma sañoon kenn dul wax dara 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 luy xeet.
Non, yow suñu xarit.
Surtout nag moom mu nekkoon suñu soxna.
Waaw.
Kon ñun dañ koy yéene jàmm, ndax tey ji bu dul dara li ñu liyee bëri na. Foor na.
Bëri na de.
Dañ koy ñaanal yàlla, dañ koy ñaanal yàlla sàmm ko, bu doon dañ koy ñaanal yàlla sàmm ko te suturaal ko. Waaw, loolu daal lañ koy ñaanal, waaw.
En tout cas yàlla ñu yàlla sàmm ñun ñëpp itam, sàmm sama sëriñ bi, suturaal ñëpp itam, ñëpp ñu ñuy seetaan. Mais sëñ bi, ma dellu Touba nag, xam naa fa laa jeexalee. Sëñ bi, bu yàggul dara Touba ñu dégg fa ay agression yu bëri, ndaxte maa ngi jaal bu baax a baax Habib Cissé, magam dañ koo daal di dóor bal sax, ci noonu laa koy mën a tuddee, ci station lu yàggul dara ci semaine bi. Ah, insécurité bi bëri Touba, te à chaque fois dañuy wax ne ñu ngi dajaloo, yéen ñi nga xam te ne kilifay politique yi nekk fa tamit, kilifay diine ngeen, waaye politique bi surtout. Te ba tey dara saafarawul. Lan la ñu mën a def ba Touba yenn yi ñu fay dégg muy wàññeeku, muy agression, insécurité ba fa am daal?
Xam nga insécurité Touba, insécurité bi am Touba moom foo ko takk weesu na ko. Te jàpp naa ne police ak gendarmerie tuuti nañ ci xeex ko, mais li nga xamante ni moo ko gën a indi bokk na ci fi ma démarré yow. Muy nit ñi amul lu ñu def. Ndax dëkk moom bu ndaw ñi liggéey.